Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen dinu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Jox na seen bët suñ mbégte jëmm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taxir lu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ciy séntu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal indi nañ gan gu bees tàq goo xam ne que mësul jaar Tektal. Bu fi jaaree ba pare la ñuy xam ba xam daf fi war a dëkk jaar wala waratu fi jaar, wala mu fi jaar ndànk-ndànk. Loolu nag atte bi yéen ñi jëflanteek moom, mbégte bi ngeen ci am, foofu la atte bi di jóge. Kooko di kan? Tur bi nag xaw na laal ci turu naar yeeg yooyu yëpp, mais dinañ ci laaj Sëriñ Seex Fall Xataaba. Sëriñ Seex Fall Xataaba laal na ci Baay Fall, laal na ci naar, laal na ci yëpp. Sëriñ Seex Fall Xataaba nag yàgg ngeen ko gis ci mbir yi, mais man nag dafa am kilifa goo xam ne que nag ku am xam-xam bu ñëpp nangoo am xam-xam, mu may wax ne ma musuma laa booleeg sëriñ, mais kii ma lay booleel dama am yaakaar, am yaqin ne kuy jariñe la, mais te du kuy lore. Moo tax ma gën a am fit, yaakaara sawar ci toog ak moom, ndax man li ma bëgg li naan ku yokkul da ngaa wàññi, kon jàpp na ne moom dina yokk. Sëñ Cheikh Fall Xataaba, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal, sa émission, looy nuyoo ak àdduna wërngal këpp bi lay seetaan.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Auzu billahi, bismillahi, inna waliyallah. Barke Xaadimu Rasul. Sëñ Cheikh, ñoo ngi lay siyaare, di siyaare mbooleem kuy jàkkaarloog sunu jëmm rek di ñu seetaan, di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaan suñ borom buur bu màgg boobu nga xam ne lu baax rek lay def, mu defal ñëpp ak mucc ak barke ak jàmm. Di la siyaare bu baax, yàgga teewlu sa mbir, yàgga am yéene toog ak yow it, waaye lu jot day daal di yomb. Suñu borom dogal tey jii ñu toog, di ñaan Yàlla bu mu doon suñ mujjug toog, te lépp lu ñu fi waxtaane Yàlla nay xam-xam tey njariñ di doo xam ne dana jariñ jullit yi ak képp koo xam ne doomu aadama nga buy dox ci kaw suuf.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Cheikh Fall Xataaba. Gërëm nañ tamit sëñ Am Diop, sëñ Am Diop bu nekkoon Touba TV ak Sen TV. Gërëm nañ ko moom, mu ñuy wax lu baax ci yow, doon borom xam-xam. Wax dëgg Yàlla, ñu xam kay at mu seedeel ma lu baax ci yow, ci sa xam-xam ak yépp. Sëñ Am, nuyu nañ ko ak Bougane Gueye Dany ak Momi ak ñoom Soda Mbaye ak ñëpp daal. Wax dëgg Yàlla, sëñ Am ca kaw sas na ma daal, sas na la, parce que daal fi mu yóbbu sa njàmbaar ci liggéey bi kawe na, te dama ci am yaakaar bu baax a baax. Te man moom li ma bëgg mooy ci ñiy seetaan Tektal sax extérieur, léeg-léeg ñu envoyé ma benn lien ne ma fexeel invité kii, léeg-léeg ñu envoyé ma benn lien ne ma moytul invité kii, parce que ñun central lañ ci liggéey bi. Moo tax duñ foowe, te témoignage buñ defalub sëriñ mën na ko yokk lu ne. Moo waral duñ foowe mukk témoin lu dul dëgg. Luñ gis muy dëgg rek dañ ciy ñeme. Moo tax léegi nag yow, comme internet bi léegi ku ne ngi ci, lu ne ngi ci, mu ju bëggoon xam yow wàllum faj ak ñaan la, loo dond la, loo jàng la, lu la Yàlla may la, wala aw fit la, wala da ngay wut xaalis, wala dafa xew nga ne xaaral nga dugg ci ko. Lan moo la ci dugal ak foo toj daal? Boo doon wax yaay kan noonu, exemple tegale, expliquer sa bopp yaay kan.
Barakallahu, suñu Cheikh, kontaan nañ ci question bi. Waaye da di mbir moo gis ci àddina mu xew rek, am na lu waral mu xew.
Am na lu waral mu xew.
Da di jamono bii nag ñaan dafa xew.
Dafa xew.
Waaw, jóg rek ne ñaankat laa, dafa xew. Waaye am na ñoo xam ne nii tey buñ ne leen woon lan mooy seen cosaan ci àddina, amuñu beneen métier buñ mën a def wala buñ war a def bu dul ñaan.
Bu dul ñaan.
Waaw.
Te ñooñu ci nga bokk.
Loolu nag suñu borom defal nañ ci tawféex, ndax sunu maam ji nga xam ne moo ñu meññ, ñu tudde ñu ko. Tey jii ñi doon kutaayam ci kaw suuf ak sunu waajur wi fi ne. Suñu borom dogal na lii di asraar. Dëkk bee mu dëkkoon di Touba, ñi ko xam xam nañ ci moom ne def na ci loo xam ne nii maanaam du lu nit mën a waxtaane, ndax da ciy egg ci niveau boo xam ne boo ko doon wax sax ci jamono bi, am na ñoo xam ne mën nañ koo dingat wala ñu weddi ko ne loolu mënta ne, ngir lu ne def na ko ci. Muy Sëñ Cheikh Fall Xataaba, ku ne xam na ko, te bi mu fi jógee yàggut. Ñi mu doon dundal jamononte ak ñoom ñi ngi fi tey jii. Boo taxoon no xataa waxtaan ak ñoom, laaj leen kan mooy Sëñ Cheikh Fall, bu ñu la waxee mooy kan, da nga ne mbirum Sëñ Tuubaa dana la gën a jaaxal, dana la gën a yéem, ndax mbiram ni mu lëmoo ak jëf ji mu jëf ci kaw suuf. Waaw, kooku nag la Yàlla dogal tey jii ñu tooge palaasam, ñu tudde ñu ko, muy sunu maam. Nga xam ne lii ñu nekk ñun, xëy ñu rek jóg mu xew ñu dem na ci.
Dañ ciy judd ba ñu xëyee ba fii may wax ak yow, mosuma am métier man.
Mosoo am métier.
Mosuma menuisier, mosuma ñaw, mosuma am métier moo xam ne nii maa ngi koy def ngir dara lu dul jàng alxuraan, xasaayit, ñaan Yàlla.
Kon daal bokkoo ci sëriñ si nga xam ne ko dañoo bàyyi ba ay jékki-jékki rek gis ne am fu nu waxee yomb na, léegi ñu dugg ci TikTok bi rek commencé defi live ak yooyu.
Man réseaux sociaux boolewuma ak ñaan.
Boolewul ak ñaan.
Waaw, dafa dem ba réseaux sociaux dab ma ci biir ñaan. Ndax ay nit ñoo xam ne ni nga ko waxee léegi, sëñ am mi ñu boole. Ak ñeneen ñu mel nekk ñoom. Ñooy toog ba mu yàgg ñi am yëg-yëgu naa génn. Ndax toog bi may toog ci bitti, ci biir, bu ma génnee xëy na nit dana ma gis, waxtaan ak man, jariñu. Njariñ loolu lañ yéene nit ñi nag sama jëmm moo waral ñi génne lu ma ne.
Non non, moom foofu laay waxee, da ngay seen tey par exemple nan laa ko mën a expliquer, génn ci télé bi moom gari jëriñ junni nit dafa gën toog sa kër jëriñ téeméeri nit. Te mënuma d'accord na nit ki di dund ba 2023, 2024 génnul rek aay na, mais bés bu xasee génn rek aayatul. Ah, bu dee mësul ñëw Dakar aay na, bu ñëwee Dakar rek aayatul. Xeet yooyu ay waxu yu tegewul la quoi.
Lu tax loolu mënta ne? Gis nga ñi man ñi mënul rek bu fekkee ñooy génn, àdduna tukki.
Àdduna tukki.
Waaye toujours da ngaa war a jàpp ne saa boo gisee ku mënul tey, suba Yàlla mën naa def nga gis ko mën. Te mbirum ñaan Yàlla nag, Yàlla du nit dañ koy poñe naan ko defal. Yàlla moom da ngay ñaan ba mën a nangu rek nangu. Am maa jëmi ne kii ñaan personne bi, li Yàlla di def ci jëmmam, ci ragal yàllaam, ci sellam, ci nangoo jaamu yàllaam ba jege Yàlla, jege Yàlla gu toll ne bu nekku allahuma muyu ko. Loolu nit ki la.
Loolu nit ki la.
Ñun nag li ñu suñ borom dimbalee mooy xal wu gëmm la ñu. Xal wu gëmm nag booy upp rek daa muy boy.
Masa.
Waaw, dafa am loo xam foo xam ne meññeet moo xam ne boo fa jógee. Waaw, dafa am loo xam ne boo ca bëggee dox rek suñ borom da koy mën a gaaw a jàppandal, barakallah.
Masala. Kon bindal bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit bët bi neexul, kiy dox ci mbedd mu dugg ci biir. Tegtal mooy daw Serigne Cheikh Fall Xataaba, bindal ma ko ci écran bu baax a baax. Moo ngi Touba ak Nord Foire. Fu mu ci man di doon rek insistel woo ko, boo ko woo fu mu ci nekk rek mu ne la fii la nekk. Même bu dee mënu la gis léegi, jumtukaayu jot say bagage moom yomb na, mu fekk la ba fa nga nekk. Loolu yëpp lu mën a nekk la. Bu dee bitim réew nga nekk tamit, fi nga tënkee ak moom rek wutal GP jox ko ko, bu soobee Yàlla say mbir du tard, ay mbiram du tardé ci yow bu baax a baax. Defa 77 102 102 nag, ku déggul daaj te mu bindal la 122, 1 ak 0 ak 2 la, 102 ah, 77 102 94 9 ak 4, 94 encore 9 ak 4, 77 102 94 94. Sëriñ Cheikh Fall Xataaba nekk ci Touba ak Nord Foire, nga dis ko soxla mu ci man mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëliw dara te mën na lépp. Numéro bi am na WhatsApp. Bul jël sa àddina bi yëpp nag nga defal ko ko ci benn audio, day diis. Boo ko audio mu yéex a tontu tamit, dollil ba ne ndax mu féete kaw, ndax ku ñu su bari soxla moom da ngay comprendre bu baax a baax a baax a baax. Ñun nag lin man kun am indi leen di ñaan Yàlla ngeen amee ci lu kawe njort. Tegtal moom du ku ne fii toog, du ne leen fii toogee. Dëgg daal ku ko yor mën nañ ci continuer. Ku dem ba nga xam ne que nag sa dëgg wàññeeku nag, Yàlla nga ma réer, bu ma la gisati, bu ma gisati ba ma la invité ti, ndax danga may tege coono bu baax a baax a baax. Sëñ Cheikh Fall Xataaba, wàllum seet, seet moom noo def ak moom? Seet gis nañ ne sëriñ su bari ni seetee aw fit da ci xaw a am quoi, ndax gis naa ne man mii bu doon mën na ma am fit tuuti mën naa seet, parce que tey yaa ngi yaakaar muy tas, yow dara sonul la lu dul cat. Bu dee góor la ñu ne ko yow say soppee jigéen ñi la, bu dee jigéen ñi ñu ne ko yow góor ñi ñoo la gën a bëgg, yow mënoo am lu daje. Xam nga sa leeru Sénégal yaa ma gën a xam, mënoo réaliser lu bari. Yow gis nañ ne sa loxo dara du ci toog, gis nañ tamit am na ku lay wor, ah nit di déception ci dë àddina bi leen ko fekk quoi. Maanaam tey yaa ngi jàpp yoon dem Touba sax jàpp yoon la, est-ce que comprendre wax da ngay mer lu bari. Ku amul li mu bëgg moom du bëgg lu bari, xam nga ndax dëkk bu dëgër bi ñàng toote. Léegi yii nii sëñ bi man day mel ne man moo amoon fit tuuti, xaw naa ko man quoi. Waaw, léegi nag xam nit ñi dañuy xam soxla yi nit yi daal. Léegi nag foofu laa bëgg ne seet bu wóor boo xam ne que doo nekk di laaj nit ki muy tontu. Non, yow sa degré seet boo ko doon natt fu mu toll?
Waaw, xam nga seet moom si Seex ni nga ko waxee léegi nii. Bataille psychologique bokkut ak mën a seet di seet.
Mën a seet di seet.
Parce que seet dafay yàgg ci àddina. Di mbir mu wér nag, doo ay caaxaan. Bi sëñ Tuubaa demee ci géej gi sax, tubaab yi bi ñu jaaxlee ci moom wut nañ làbbe seetloo ko mbirum sëñ bi. Kon seet yàgg na fi. Ba ci jamono yonent yi ba tey. Waaye seet yi fi xew ci réew mi jamono bi ñu toll dafa bari. Am ñoo xam dañuy def ay raml. Ñii dañuy def ndox. Xottu gerte sax am nañu ciy seet. Ñii pettaaw.
Am ñoo xam ne nii kenn ku nekk sa façon seet gi ngay seete. Waaye ñun seet gi ñuy seet, boo ñu woowee téléphone, bañ déggoo yow ci wàllu seet, bu ñu lay seetal dañuy jubal facilement ci sa itte li la tax a jóg.
Li la tax a jóg.
Xam nga nit ki toog ba mu yàgg moom problème ci mbir sàngam.
Pour daaneel la sax da nga ko koy waxaale, xam ne yow mii moom pour wax loo ma lu
Xam nga kiy seetal nit ki di ko laaj, kooku mënta seet.
Mënta seet.
Di seetal nit naan ko iska nangam wala nangam ji ndax nangam, loolu du seet. Man du ma seete noonu.
Du seet noonu.
Waaw, boo ma woowee téléphone, bu fekkee mënoo ñëw, woo ma téléphone, foo mën a ne ci àddina dama naan la fotol sa loxo ndeyjoor bi envoyé ma ko.
Photo loxo ndeyjoor.
Waaw, digg loxo. Lii mooy empreinte bii ngay gis nii, digg loxo.
Waaw waaw.
Man ci laay seete. Boo ko fotoo nga envoyé ma ko.
Waaw.
Nangami minute ma woo la. Wax la li ne ci yow, wax la lii sa itte, wax la fi nga toll.
Ah, kon jërul ay turu yaay ak papa ak yëpp.
Déedéet, man jërul nga may wax turu yaay ak papa, lii ma laa soxla, lii moo gën a garaaw turu yaay ak papa ci doomu aadama.
Ah, kon nopp dalooti na.
Xam nga tubaab yi tey boo demee ñoom empreinte nii trouvé nañ ci loo xam ne dem nañ ba xam ne kenn bukkaliwu ko ak sa morom ci àddina. Ba léegi dugal nañ ko ci digital muy dox ci lépp. Di ubbi sax ay oto. Ñu man ci ubbi téléphone, man ci lu ne, xam nga. Léegi nag lii secret bi ci Yàlla def ak mbóot mi nga xam ne moo ci nekk, bu ko nit ñi xamoon. Tubaab yi xëy na dañ leen ko njëkk a trouvé, waaye ñun ñi nga xam ne Yàlla suñu borom dimbali nañu lii ñu ci xam nii di ko def ci seet.
Waaw.
Jógewul Sénégal, mi ngi jóge Inde.
Inde.
Xam-xam la bu wér boo xam ne nii doo ci wax nit mukk muy am lu muy sikki sàkk wala lu muy xalaat ci seet.
Kon mën a dégg daal yow président Sénégal bii ñëwaat ni xam nga ko.
Cheikh.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla. Fii may wax ak yow nii du ma ne la benn mbindeef mën na ma ko dàq ci kaw suuf fii ci réew mi. Waaw, sama seet moom. Maanaam kii moo ko séqal rek moo ko, ndax bis bu seen ma wax nit ci boppam loo xam ne xamoo jàppoon na ne moog Yàllaa ko xam. Waaw, lii waral may seetal nit mu tàggoog sagoom di tuur ay xéewal. Loolu du ay waxi caaxaan.
Du ay waxi caaxaan. Kon daal seet moom de muy jigéen buy bëgg a dugg ci góor ak góor buy bëgg a dugg ci jigéen di xel ñaar, baax naam baaxul, jig na koom jigu ko, xeet boobu yépp. Kon képp ku bëggub seetkat bi, numéro baa ngi ni ci écran bi, bindal naa la ko, nga bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Sëñ Cheikh Fall Xataaba, nga ne daal seet moom kon ku ci ñëw bëgg.
Loolu amul werante. Mboolem xeeti itte yi nag.
Waaw.
Mooy nga am bëgg jigéen bëgg koo takk, wala góor gu bëgg a dugg ci sëy, wala ku bëgg a tukki. Di xool saw yoon, wala ngay jënd kër.
Waaw.
Ah, te loolu nag lu nit ñi war a taxawlu muy wàllu terrain.
Wàllu terrain.
Ndax bare na nit ku gàllankooru bërëb ba mu jënd. Tàmbali koo liggéey moo ko gàllankoor.
Moo ko gàllankoor.
Ndax àddina bi ñun doomu aadama yi rek newuñ fi. Dafa am ñeneen ñun fi nekkal te ñooñu dañuy ne ci bërëb. Boo jëndee bërëb buñ nekk nag te xamoo ko, xooloo ko, ñëw rek tàmbali def ay say liggéey ak yooyu, Yàlla mën na cee def ndogal yoo xam ne nii mën na laa sonal lool ci sa àddina.
Mais lan moo tax tey parfois bu dee da ngay dégg ñu ne bërëb bi jigul nit ki, te nit ki mën naa jënd xaalis rek ñëw natt rek wuti maçon ak yëpp, commencé fondement, commencé tabax? Lan moo war boroom kër gi am problème te maçon yi ko tabax moom du am problème?
Non, bokkul.
Waaw.
Xam nga tey jii mbir moo gis ci àddina, dafa am koo xam loo xam ne mooy nday ji.
Mooy nday ci comprendre.
Sa kër gi tey ku fi ñëwoon, problème am ci kër gi, kenn du jël sa soxna yóbbu, moo ne moo la fi gën a sañ.
Waaw.
Moo la sa kër gi yow, li fi sa soxna def yow defoo.
Ah, comprendre naa. Di nga dégg léegi ñoon président bi rey na ñaata nit te président bi du takk sax deret. Ok, comprendre.
Ñi dee ci réew mi lu ñuy wax Sonko, ñi dee ci réew mi lu ñuy wax, lu ci seen yoon. Biñ koy def dañuy rayante nit ñi moom ñoom ñu ngi toog, waaye cause bi.
Waaw.
Loolu moo intéressant.
Loolu moo intéressant. Léegi yow comme ku mën a seet nga de, président Sénégal bii di ñëw moom ab lakkat la, ab wolof la, ab ku njool la, ku xees la, ku gàtt la, wala 2024 gis nga élection?
2024 bii.
Waaw.
Maanaam comme bii xam nga gars yi dañuy wax ne dañ koy pousse ak duñ ko pousse.
Waaw.
Loolu moom xoolaguma ko.
Xoolaguma.
Déedéet.
Mais gis nga keneen président bu bees wala gisoo président bu bees?
Président bu bees moom gis naa ko.
Gis nga ko.
Gis naa ne réew mi dana soppi ko nag.
Dina soppi ko.
Waaye nag histoire dana amaat balaa yàgg ci lii lu mel ne lii fi jóge woon dana amaat.
Ah, xeex day amaat.
Waaw, xeex moom mënut a ñàkkaat.
Président bi amaat côté Thiès, région de Thiès lay jógee wala région bu Saint-Louis wala bu Fatick wala bu Casamance wala Qatar wala?
Yàlla na doon bu Qatar.
Ah, moom ngay ñaan.
Yàlla na ko doon, waaw.
Ah dégg nga léegi moom fi nekk moom ñaanu làmba yëpp moom boo dee amil sax am problème billaay ay yow daal mais kon daal Qatar moom ngay ñaan.
Moom laa bëgg, waaw.
Mais jëlu engagement nag.
Non, jëluma engagement ci ba kenn doon président.
Ok, ëllëgu Macky Sall loo gis?
Ëllëgu Macky Sall.
Waaw.
Rafetuma ci njort de.
Rafetoo ci njort.
Wax dëgg Yàlla.
Ah, da nga ko tiital daal.
Trop sax, trop.
Parce que def na jëf yoo xam ne nii dansé na dansé goo xam lu ne mën naa am ci biiram. Te Yàlla day buur bu màgg boo xam ne seetaan na lu ne. Askanu yonent bi ñoo gën a riis ci àddina. Te dafa seetaan sax ñiy reyante seen biir ba jeex. Kon mën naa seetaan lu ne. Moom nag seetaan na ko mu def lu ko neex, mais ëllëgam, wax dëgg Yàlla, rafetuma ci jort daal.
Rafetuma ci njort. Même instant bii nag bu tegee lépp luy fitna ci suuf, indi jàmm ne maa leen digoon lii, génn naa ci, maa defoon lii, maa ngi jéggalu, delloo leen seen réew ci njëkk.
Su amoon man nga cee rafet njort. Waaye damaa gis ci moom muy nit koo xam du dellu ginnaaw. Bay tey lu mu ŋànk ñaare day dagg. Te loolu musiba la ci nit. Waaw, nit saa boo xamee ne yaa ngi dem muy metti, da ngaa war a taxaw. Waaye muy dem ngay dem muy gën a metti nga continuer di dem. Da nga dem ba mujj dootoo mën a dëpp, dootoo mën a dem.
Dangay tege tege.
Waaw.
Kon Yàlla na Yàlla def jàmm bu baax a baax a baax. Ëllëgu Ousmane Sonko nag, loo ci gis?
Ousmane Sonko ku rafet ci moom njort laa. Bu jëlul réew mi tamit, maanaam lu tee Yàlla suñu borom jox na ko daraja ak pouvoir bu toll ne mën naa dem ba kii yilif réew mi sax mu yilif ko.
Mu yilif ko. Ah kon mais yaakaaroon na 2024 mu falu quoi.
Loolu moom xooluma ko bay xam ndax war naa mën a.
Mais dina dugg kaso wala du dugg kaso?
Kaso rafetuma ci njort de. Yaakaaruma ko de. Waaw, ak duggam kaso moom yaakaaruma ko. Wala bu fa duggee du fa yàgg.
Du fa yàgg.
Ndax du nit ku Yàlla di teg fitna bu doy waar ci àddina. Ndax nit la koo xam dafa am cërub Yàlla. Nit ñi nag xamuñ loolu, boo ko xam nga nit ñi moom boo dee sol jiin ak simis rek jàpp nañ ne yaa ngi ñoom a yam. Waaye nit ku ne am na lu suñu borom def ci moom. Te moom am na lu Yàlla def ci moom bu wér ci ko xam, ko am basaratul xal bi nag da nga ko xam.
Parce que da ngay dégg ñu naan Sonko ku ko songu sànku ba pare mu dem ba mu mel ne loolu day doon dëgg daal. Léeg-léeg nit ñi jékki-jékki di am jafe-jafe ci mbiram daal, ci ñuy dal si kawam. Kon loolu maanaam duy càngat, du dara daal, mbirum Yàlla la.
Mbirum Yàlla, Cheikh, am na loo xam ne ni yow mii buñ la ko xut sax xam nga ko. État Sénégal ak waxi nit ku ñuul ak waxi sénégalais. Ñaata at nga di ko gis, di gis seeni mbir bañ dalee jóg ci moom ba tey jii, ndax gis nga lenn ndam lu leer luñ am ci jëmmam? Gisagoo ko. Ba noppi nag tuuma ju dul dëgg.
Tuuma ju dul dëgg.
Cheikh Ibra Fall nee na dafa bokk ci liy yëkkati góor ca Yàlla. Te dañ ko tuumaal tuuma joo xam ne Yàlla suñu borom mi nga xam ne nii sax moo koy tere. Daa fexe ba mu impossible muy njaalo. Yow nga mën koo tuumaal nit ci réew àddina sépp di ko coow guddi ak bëccëg, ñi naan nangam, ay nit dee ci lu ne xew, bañ xëy ne loolu amutoon. Indi li ñu leneen lu kenn xamul. Yooyu yépp ci xeetu maanaam tawféexam ak cirub Yàlla bu ne ci moom a tax Yàlla di ko di leerale mbiram nii ci nit ñi.
Kon daal Yàlla na Yàlla def jàmm bu baax a baax, muy Ousmane Sonko di Bougane Gueye Dany di képp ku bëgg a defar Sénégal te Yàlla tax daal, Yàlla na la Yàlla yëkkati. Képp koo xam ne da ngaa bëgg yàq Sénégal tamit, Yàlla na la Yàlla toroxal ci lu gaaw ba nga gis ko. Ñaari ñaan yi moom sañ naa ko ñaan moom: ku bëgg a defaral Sénégal lu baax, Yàlla na ko Yàlla antul. Ku bëgg a yàq Sénégal, Yàlla na la Yàlla yàq ba doo ko tal bu baax a baax. Léegi comme gis nañ ne fii Sénégal léegi dem kaso moom, defe naa kii ku gisub car rapide ko gën a yomb léegi. Maanaam dem kaso moo gën a yomb dugg car rapide daal. Ndax léegi ku bëgg mucc ci wàllum dugg kaso, kaaraange gi wóor goo xam ne que moom kaso di nga ci mucc, bu dee ko fa nekk dina génn, loolu loo ci mën?
Loolu moom barakallahu yomb na. Te di Sénégal nag waxe fi dafa jafe, ndax barki dem maa ngi dégg ñiy corriger Cheikh Bara Ndiaye ci wax bu mu waxoon ne am na ndomba goo xam ne ku ko takk doo dugg kaso.
Koo takk doo dugg kaso.
Loolu lu wére wér la. Lu wére wér la, Yàlla na ko suñu borom génne fa fu mu ne. Sama xarit la, nit ku baax la te borom xam-xam la. Waaye nit ki mënoo dëkke takki ndomba.
Déedéet, waaw.
Du dëgg.
Mënul nekk.
Moom bi ñu koy jël si, fu ñu ko fekk ak ban waxtu lañ ko jël? Loolu la nit ñi war a xama xalaat ba pare. Cheikh Bara, police njëkkut a ñëw këram keroog. Ñëw nañu fa maintes fois, am na boo xam ne ñoo ñëw fekk ko mu toog ci saalam. Ba tey yóbbuwuñ ko. Ñëw nañ fa ay yooni yoon, yóbbuwuñ ko. Te lii ma lay wax nii moom, boo ko laajee mu wax la ko, ñam dëkkal boo leen ko laajee ñu wax la ko. Waxtu wi ñu ko jël si ak heure bi ñu ko jël si, dañ ne jàmbaar dafa am heure bu ñu koy daaneel.
Waaw.
Waaw ko xam nga fajar ba nit ki toog ne ci Yàlla, sangu ba set, jàpp ba sel, yor kurusam, kooku du takki ndomba, du waajal boppam. Waaye Cheikh Bara bu waajee mel na mu war a mel toog, police mënu ko jël këram. Ku dul police sax mënu ko faa jël.
Kon ñëw nañ ay yoon pour jël si ko.
Ñëw nañ fa ay yoon pour bëgg koo jël si. Ñëw nañ fa itam indil ko ay waxe yoo xam ne du waxe dara. Ba mu waxee ñoom dañoo dellu. Waaw. Waaye loolu ku xamut mooy wax. Gis nga kaaraange ak gàllaaj.
Waaw.
Dafa di mbir moo xam ne nii képp koo gis mu koy dingat amul xalaat, amul xam-xamu àddina, ndax mooy doxal àddina. Àddina gàllaaj moo koy doxal ak chiffre ak temps. Waaw, yii la suñ borom composé muy doxal àddina bi.
Kon ñu ngi masaw soxna Kati Sarr bu baax a baax ak Cheikh Sidi Mokhtar ak soxna May. Léegi yow kon daal yow kaso ku ci bëgg a mucc yow loo ko def ndomba wala am nga beneen pexe?
Am naa pexe mu dul ndomba, am naa ndomba.
Am nga ndomba.
Waaw.
Kon daal Kon daal ma la ñi nekk ci bitim réew di jaay li ñu tere yëpp bu ñu amee mën nga leen fexe ba duñ dugg kaso.
ci wàllu kaso rek. Ñooñu ak kuute laa leen di liggéeyal. Maa ngi koy liggéey ni am na ñoo xam ne am nañ ko. Dañuy def ay trafic ak yooyu.
Waaw.
Waaye dañ may wax seen bopp damay trafic lañ may wax. Kuy trafic ne ma damay trafic nag lii laa bëgg mën naa tama man ci dara dama la koy defal.
Danga ko koy defal sa yoon nekk.
Waaw, ñoom liñ bëgg ñoom mooy fexe ba police du leen jàpp. Léegi nag ndomba gi may liggéey man kuute la tudd.
Kuuta.
Tey boo toogoon fii wuute wuute.
Wute.
Waaw, mooy kuute.
Wuute.
Tey boo toogoon fii police war fee def descente. Bu ñu waree ñëw avant 20 minutes yow da nga fi jóge dem sa yoon. Da ngay dem ba ñëwaat ñi yëg ne gars yi ñëwoon nañ fi.
Ok, mais wute nag dégg naa nag ni ngay wute yu metti yi mën nga ko wute xéwal yi tamit de.
Déedéet. Dafa am aw yoon.
Aw yoon.
Doo wute ay xéwal de.
Ok.
Wuute gii da lay indil xéwal waaye du la wuteel ay xéwal, waaw.
Kon daal ngeen dégg ko côté bi nag borom fit yi nekk ci bitim réew nga xam ne que dañuy dugg ci tooxi doon a gune xeet googu yéen a xam nag dégg ngeen li mu wax nee na moom côté boobu moom kuy dugg ci lu di tere lépp daal mën na laa garanti. Léegi nag beneen mbir bu nekk côté boobu numéro baa ngi noonu de 102 94 94 sëñ Cheikh Fall Xataaba tul nag tul noo def ak moom tul?
Tul dañ koy liggéey. Tul gi ñuy liggéey sax dafa am ñetti façon tul. Dafa am ndambal weñ.
Waaw.
Am tul joo xam ne nii day tulal sa yaram rek.
Day tulal sa yaram rek.
Waaw. Am tul joo xam ne day ànd ak jël daanu.
Daanu.
Dafa am yooyu nag ñu kenn ku nekk yi nga ci ittewoo. Nga xam ne ci ñoo xam ne biñ bëgg mooy ndambal weñ bi rek. Nga xam ne tey ku lu jubale paaka mu balaa sa jëmm damm. Am na boo xam ne mën nañ la koo jam mais doo ko yëg.
Doo ko yëg.
Am na ci nag boo xam ne moom doo ko yëg day damm te yow ci sa jëmm da ngay tàggu sa sago.
Da ngay tàggu.
Tey buñ génne woon fii paaka rek nga tàmbalee yëngatu.
Yow mi
Yow mi ko takk nii waaw.
Mais boo yëngoo gars yi mënuñu laa jekku ci diggante bi.
Déedéet, boobu kenn mënu laa, kenn mënulu la dara. Doomu aadama mënu laa tey te koo dóor nii day mel ne weñ nga ko dóor. Looloo waral ñi koy takk maanaam ku jëflante ak ñoom rek dootoo ko defati. Waaw, ndax
Kon daal tul ah tul fetal bokk na ci wala?
Non, tuli fetal nag moom mënuma ko liggéey.
Ok, gis ngeen ni maando man nag li laa bëgg ah gis nga sëriñ si loo man da nga ciy dem ba mu jeex, loo mënul na nga ne mënoo ko. Am na benn waay boo xam ne que doon na wax ak man dafa am ba ko ci àll Maroc lañ ko téexoon ba daal 6 mois ñu tëjoon ko kaso. Benn sëriñ bu ma invité la moo tax maa ngi jéggalu de billaay dinaa invité nit mu teg leen coono, dinaa indi invité nit mu indi leen njariñ, lépp mel man mi la pour wan ne la uma complice ak kenn yaakaar laay am rek indi. Moo tax sëriñ bu ma gis ne nag mbiram lëndëm na rek ma ñaan Yàlla bañ ko gisati daal. Façon boobu sëriñ bi daal indil na ko tooxi doonu jox ko fit woo xam ne que assuré ko te fekk assurance bi assuré wul doon jàpp ko tëj ko kaso ki mel noonu daal ndaxu fit. Moo tax dee leen yem ci li ngeen man daal. Moom leer na ne nee na mën na tul yi mais mënul fetal. Keneen mën na ñëw ne mën na fetal mënul lii. Dégg ngeen ko kon. Kon ku ci ku yooyu xanaa ku ko bëgg moom dina ñaq wala mu ñuqi de.
Waaw, xam nga nag lu baax mënta yomb.
Lu baax mënta yomb.
Lu baax mënta yomb, waaye képp koo xam ne woo nga ñu wala nga ñëw si ñun te am itte.
Waaw.
Ak itte ju mu mën a doon ci àddina. Buñ la xoolee ci sa niveau. Ba xam ne yow mii am nga yéene waaye dangaa mën. Danañ fexe ba woyofalal la ba li nga bëgg nga am ko, ndax ñun faj aajo nit mooy suñu itte.
Macha Allah. Sëñ Cheikh Fall Xataaba, baatu Xataaba lu mu tekki?
Xataaba xasida la. Xasida gi ñaan xataaba xal bi Yàlla man laahu sallamani minal xidaawa bi atti shan bi akramani. Sëñ Tuubaa ko bind way ko yonent bi. Suñu waaju suñu maam ji ñu tudde daf ko daan yëkkati. Moom Sëñ Tuubaa ko yar, mu am ak Sëñ Tuubaa 11 at. Dégg ngërëmam miraaran. Yàlla dimbali woon ko nag mu daan yëkkatil sëriñ bi xasida. Manoon ko manin woo xam ne itam àdduna sépp xam nañ ne mbooleem ku yëkkati xasida ci moom nga ko roye. Ñi lay aw. Yàlla dogal nag xasida gi man gi mu ko mënoon tax sëñ Baara mu Sëñ Tuubaa moo ko tudde, sëñ Mor Moussa moo ko ngénte. Moo waral tur yu barkeel ba tey ji mbooleem ku bokk sax ci moom di sëtam diw Xataaba lañ lay woowee.
Diw Xataaba, macha Allah. Sëñ Cheikh Fall Xataaba, sëñ Cheikh Fall Xataaba, gis nañ ne am na beneen mbir boo xam ne que day sonal ñu bari, mais gis nañ ne sëriñ si duñ ko xeeb, mais ñi soxla sëriñ si moom day mel dañ koy xeeb, te lu jafee dindi muy cat. Cat nan nga ko mën a lijjanti daal? Parce que gars yi bind nañ ay wayn yaakaadu Fatiha dugalante ba sonn daal, mais cat daal mooy loolu. Parce que fii Sénégal li ci ëpp solo mooy ku tekki dara ñu wax ci yow dara, ku tekkiwul dara nag ñu xeeb la teg la nële. Kon dafa mel ne ñu lay catu Xaw na tane ci ñu bañ laa catu daal.
Waaw, xam nga cat moom nit kenn mënu leen a tàggale. Mooy tawat ju dul wér. Day tane rek.
Day tane.
Léegi nag nit ki bu xamut loolu day jàpp ne cat moom da ngaa war a ñëw dindi ko léegi dem mu jeex ci yow, dootu la dal. Te cat da nga koy dindee sa biir kër léegi génn taxaw ci mbedd mi mu dal la.
Mu dal.
Ndax sénégalais ñoo bëgg cat. Ndax liñ gën a bëgg ci àdduna mooy ku leen jaay.
Ku leen jaay.
Te cat li gën a yées ci àddina mooy li jàkkaarloog yow da lay dugg facilement. Te li nit ñi gën a bëgg mooy sañse. Sol grand bu génn.
Waaw.
Ñu ne la diw li nga def yaa def nii. Loolu yow yaa ngi ciy kontaan di bëgg. Di xoolaat sa bopp di niir te fekk ki la wax loolu rey na la te yëgoo ko.
Rey na la te yëgoo ko.
Waaw, bu ko defee nag nit ki li koy sàmm ci cat, di ko dimbali ci cat mooy mu nangoo sangu te wala mu dëkke ko sax.
Mu dëkk.
Fi ne nit ku ne war ngaa am sa xàmbul cat loo xam ni doo tëdd mukk te laaloo ko bis bu Yàlla sàkk. Ndax loolu dana bokk ci li lay dimbali ngay dox. Ndax bari na nag ñu sumi ko ci mbedd mi wala ñu woyee de wala ñu dem ba dof te cata leen jàpp, kenn liggéeyu leen de.
Cata leen jàpp. Mais ñoom Alaa nag Mbappé moom xanaa cat du leen jàpp?
Ah, ñoom cat mën na leen a jàpp, waaye Yàlla suñu borom tamit dafa am nit ñoo xam ne nii da leen a aaral boppam rek. Xëy na ñoom fi ni boo waxtaan ak ñoom am nañ ci loo xam ne am nañ ci cat.
Am nañ ci cat.
Waaw, ko amul cat amul de.
Mais cat daal da nga koy formaté yow moom.
Waaw, cat moom da nga koy moom dañ koy raxas. Waaye nag duñ assuré kenn cat dootu la jàpp. Buñ la ko dindilee tey na nga xam ne bu weer wi dee war ngaa ñëw dindiliwaat ko. Waaw kay, ndax
Mais nit ki mën naa fexe daal moom cat bu ko jàpp mu bañ ko yàqal daal.
Jàppet du ko yàqal, loolu day am. Loolu it am na, maanaam fexe ba sa toujours. Maanaam donte yaa ngi am catit du la gàllankoor, waaye dafa am cat yoo xam dafa gaaw ci gàllankoor nit. Tey da ngay sañ sa génn sa kër rek, taal sa oto départ léegi dajeeg nit mun la diw nangam. Da ngay génn rek, donte long voyage nga jëmoon wala nga nekk ci itte. Amum ndox mu rëy sa pono kër bi wala sa moteur nangam, wala nga jàpp ne lii sax nangam ak nangam, te fekk cat la.
Cat la.
Waaw. Léegi nag loolu am na lu ko mën a fànq.
Waaw, lu ko mën a fànq.
Waaw, nit mën naa fexe ba yaramam saf-saf goo xam ne nit ki bu la waxee loolu day mel ne loolu daal sa kaw wàcc. Du la jàpp.
Ku baaxu comme par exemple ab jàngkatu Alxuraan, waxkatu lu baax, defkatu lu baax, dina catu nit mu jàpp ko. Comme mu jékki-jékki na sa yére bi rafet na, loolu yéene la ci jàmm ba pare.
Seex, cat Yàlla moo tànn ay mbindeef yoo xam ne nii da leen koo may, nga xam ne seen mbir la, dañ koy def saa buñ ko defee mu jàpp nit. Dafa am nit ñoo xam ne Yàllaa leen ko defal loolu. Sëñ Tuubaa da koy ñaan ci sindiid yi. Day dem bay wax na ne nag ma musal catu làmmiñ. Kon kay lu am la. Su amutoon Sëñ Tuubaa du ko ñaan. Waaye nag du ñëpp la ko Yàlla def. Am na ñoo xam ne tey lu ñu la mën a wax du la wàññi dara.
Du la wàññi dara.
Waaye am na koo xam ne bu xoolee donc waxuma la mu wax mu wàññi la.
Mu wàññi la.
Waaw, loolu nag dafa am ci nit ñi moo tax.
Jërëjëf sëñ Cheikh Fall Xataaba, numéro baa ngi noonu ci écran bi, 77 102 94 94, 77 102 94 94. 102 nag 1 la ak 0 ak 2 pour ku déggul daaj, 94 9 ak 4, 94 9 ak 4 nga def ko ñaari yoon. Sëñ Cheikh Fall Xataaba nekk ci Touba ak Nord Foire, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mi nga xam ne que tëliwul dara te mën na lépp. Jumtukaay yi nag fu mu mën di nekk muy Touba ak Nord Foire ak nga nekk bitim réew yépp mën nga jot ci say bagage te bu la neexee coono du coow du jib daal, parce que jumtukaay yi léegi àdduna bi avancé na, am na mën na laa indil ba sa kër nga am li nga bëgg bu baax a baax a baax. Yow mi nekk bitim réew nag insistel woote woo ko, boo ko jotul tamit nga insister tamit ci vocal, te bu yeexee tontu nga dolli beneen bu baax a baax a baax. Am nañ yaakaar ci moom te Yàlla bu yaakaar tas. Ñun daal li ñu bëgg mooy domaine bii yemuñu ci ku Yàlla bind, ndax lan yéene rek lañ def. Bëgg nañ sëriñ bi ami milliard, bëgg nañ sëriñ bi jëriñ askan bi, bëgg nañ askan bi ak sëriñ bi di dem bay tuddanteeg doom. Façon boobu lan bëgg képp ku ñu invité ngay def te Yàlla tax. Te tamit bul jiital alal ba doo jiital li tax ñu naan sëñ diw. Moo tax sëriñ su bari wàcc deuxième division, fonk côté western yi ba mu ëpp, ba tax ba di fanaan ci TikTok bi daan seete lu seer, ba mujj léegi seet bi gratuit lay doon ci TikTok bi pour duñ la wax lu leer, jël ma ci suuf après nga kii. Ñun tappale yooyu nekkuñ ci de, ñun première division la nekk, wax lu leer, def lu leer, jàmm ne ñooy. Tul bi kon ndomba tul bi wax nañ ci ba pare, ah tul moom da nga am ndomboog yëpp. Léegi ku tëju ak ku umu lan mooy différence ak ku ubbi nit loo ci man ubbi nit mbir yi dox 5 sur 5 quoi.
Waaw, loolu dafa am, day mel ne traitement nit ku feebar.
Ku feebar.
Tey boo tawatee dem hôpital dañ lay bindal ordonnance. Ordonnance bi buñ ko bindee di la ko jox doo ñëw rek naan ko wér tey. Nit ki nga xam ne daa bëgg mbiram dox, tegu ci yoon. Dañuy xool mbiram ba xam nit ku war a am wërsëg la wala ku ko wërta am. Loolu it dafa jar a xam ci nit ñi.
Mais sëñ si ñeme nañu seetal nit ba pare ne ko yow de amoo wërsëg, da ngaa gàtt wërsëg, amul.
Nit ki mën nga koo bañ a wax loolu sax, waaye mën ngaa xam ne kii du nit ku am wërsëg, nga am yoon wooy jaar ak moom ba mu mos dara.
Ba mu mos dara, xam naa.
Waaw, waaye doo nit ku am wërsëg moom kenn mënu ko wax nit, waaye nag noonu la ko Yàlla binde.
Mais wërsëg kon dara mën na ci dolli lu Yàlla programme pare.
Déedéet, Yàlla kenn ku ne bi nga amee 40 guddi ci sa waajuru jigéen ci biiram, ci la programme sa destin àddina bi, li nga war a def, fi nga war a dem, li nga war a lekk.
Ah, même sëriñ si nga war a dajal ñu nax la sax, Yàlla foofu la ko programme waat.
Suñ borom bind na ko ba pare. Yàlla buur bu màgg la sax, daa am kamal, maanaam nit ki fépp ceeb bi mu war a mujj lekk, bis bu ko lekkee pare na, mënta wax ba tekki beneen. Loolu mooy mbirum Yàlla, lépp temps lay xaar ak heure. Waaw, bu ko defee nag yow mi nga xam ne Yàlla da laa bind ci wàllu wërsëg, nga fexe mu gaaw ñëw. Day am ak nga bàyyi jël sa temps.
Jël sa temps.
Léegi nag yow mi nga xam ne nii Yàlla bindul la ci wërsëg, bu ñu xoolee ba xam ne doo nit ku war a am wërsëg, danañ fexe ba suñ borom di la suturaal ba say aajo di mën a fajo. Loolu moom mën nañ ko ñaan Yàlla te mën na ko may nit.
Macha Allah. Lan mooy tëj nit?
Tëj.
Waaw, lu koy tëj?
Tëju ci wàllu xéewal.
Waaw, ci wàllu xéewal.
Mooy Yàlla.
Mooy Yàlla.
Waaw, bokk na ci li gën a mën a tëj doomu aadama. Sobe.
Mais ñoom jaaxal, ñoom Mbappé am nañ xéwal de.
Kaay ma wax la, dafa am nit ku weex, am nit ku ñuul. Dafa am nit koo xam ne nii day nituk leer.
Nituk leer.
Kooku bu dee mooy Yàlla mënta wax ba am dara. Nit ki ñuul ki nag, ki nga xam ne day nit ku lëndëm, mën na mooy Yàlla du ko wàññi dara wala du yëg lu mu koy wàññi bala koo wàññi ca kanam. Waaw.